Parti politique yi fii ci réew mi, noo ko gisee?
Waaw, ëllëgu parti politique yi lu doy doy waar la. Li ma ci bëgg a wax. Ndax PDS, PS, APR, réew mi. Parti yi moom dee na.
Dee nañ.
Te dañoo dee yóbbaale seen tur.
Nga ne ma?
Maanaam dañoo dee yóbbaale seen tur mooy ëllëg. Loo normal normal ak loo set set, boo bëggee politique ci Sénégal te di tuddoo parti yooyu, da la yàqal. Maanaam parce que dafa am ay idéologie yu fa sax yoo xam ne nii toujours nit ñi yooyu lañu teg bët, te loolu dafa soof nit ñi. Maanaam loolu nit ñi dañ ko suur daal. Léegi nag li ëllëgu Pastef, ñaar yi moo leen mën a yàqal. Bërëm bi ci njëkk mooy ñu dem ba yàgg am waajoo xam ne jógewul benn ci parti yi ma wax, muy PDS, PS, APR, réew mi. Jógewul ci yooyu, mu jóge ci geneen langue wala karee yi fi boppam comme ni Ousmane Sonko def. Kooku it bu ñëwee di teg ci nit ñi ci tagaw taabal ji xam-xam bu leer tey doon ku set ci jaaruwaay.
Surtout.
Waaye ci moment boo xam ne it fekk na Pastef di jalgate ba nit ñi mere leen. Fi mu ne ni Pastef même bu ñu nekkee nii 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 di def naka su dul noonu, du leen fi tey toog parce que Mënuñoo def lu yées ñi leen opposé.
Ñi mere.
Xam nga la.
Ñi fi jaaroon.
Waaw, ñi fi jaaroon. Léegi nag day fekk ñoom ñu def lu bon a bon ba nit ñi mere leen, waajooju judd, nit ñi dem ci moom. Looloo mën a am. Wala beneen mooy ñu dem ba yàgg Pastef xar ñaar.
Sonko jëm ni.
Mën naa bañ a Sonko wala mën naa beneen leader ci biir.
Diomaye jëm mën na nekk ñooñu tamit.
Dem ba gis ne maanaam gouvernement Pastef bi fin jëm baaxut, moom mu beddee ko yóbbaale ay nit, am ci partisans yi ak militants yi ñoo xam ne nii kooku lañ àndal, maanaam parce que xaajaloo boo gis rek nit ku nekk ak ka ngay jox dëgg. Nit ku nekk ka ngay jox dëgg kooku ngay àndal. Loolu mën naa dem ba penali ba laal Pastef, mu ñi jëm fii, ñi jëm fële. Ci biir loolu ñi ka jëm fële sax mën naa dem ba am majorité, waaye it ci biir loolu nit mën na cee buruxlu ba comme que ñaari kalan am na. Mu profité ci.
Jaar ci diggante bi.
Jaar ci diggante bi, mën a nangu seen pouvoir. Loolu mooy seen ëllëg ñoom. Bu dee yeneen, bu dee ay ñoom Amadou Ba ñëpp, Amadou Ba politique day pëndal nii rek, fexe ba coow nii législative, boo législative yi jàllee nga xam ne Amadou Ba politique wut. Jéemu ko sax. Bu dee ku mel ne Bougane nag, ba muy door a jóg, bind téere tekk jot na, dem ci àll bi, foo ko fekkee rek Bougane, foo ko mos a fekk ci programme lay wax. Naa nangami sénégalais ñoo nekk barab sàngam, boo demee Saraya nangami sénégalais fa nekk, amuñu hôpital, amuñu lii, ñii amuñu ndox, ñii amuñu courant. Yooyu mu yor di ko dajale ci ab téeréem. Yo politique boobu bu ko continuer woon tey jii toujours dafay tibbu tànk googu ci lay door amee sens. Dem boobaa day teg bët waa Pastef. Balaa wax it bu waa Pastef falo, balaa wax it na bàyyi ba waa Pastef def lu franc wala lu leer naññ ci wàllu ay chiffres wala économique wala yu mel noonu. Mu génn wax ci. Bu ca waxee, wax ci waxi fulla.
Ak fayda.
Waxi fulla ak fayda. Waxi ku mat sëkk, waxi responsable.
Bu jeexee mu jeex.
Bu jeexee jeex na. Bu demee ba élection jub nag, élection jub moo xam local wala lu mën doon, mu génn tàngal nag. Génn dal seen kaw tàngal bu baax a baax.
Ah, est-ce que loolu Est-ce que loolu la doon def jamono ji?
Diaboliser leen.
Jamono dafa tàngal na de, tàngal na de.
Waaye léegi yow Jamono yi xam nga moom fi mu tàmbalee di coow nii. Boobu nit ñi dañoo fal rek mu tàmbalee coow boobu élection législative sax.
Ñëwagul.
Jàpp guñ ko. Ba ci élection législative yi, tàngal googu may wax, élection législative yi laaju ko, ndax élection législative yi moom fi mu xamee ne moom laaju ko mooy moom mu dimul ci appareil boppam, demul ci gëm sa bopp. Dafa dem ànd ak ay dugg ci liste, nekk fa 11e personne, mu wóor ne ko moom du nekk député. Kon moom xam na ne élection yi du ay élection. Kon li mu ci def nii lu ko jar? Léegi Bougane li muy def nii moom, comme xam na ne mënut a nekk député, léegi li muy def nii lu ko fa jar? Bëgg nekk chef d'opposition, chef d'opposition kenn du ko forcer noonu. Da ngay teg ay programme, ay idée di ci convaincre nit ñi, di ci convaincre nit ñi ba ñu gis ne yaa fi ne. Parce que chef d'opposition, Karim Wade fi nekk, Macky Sall tëj ko, Khalifa Sall génn fa, Macky Sall tëj ko. Sonko bi mu jógee, Macky Sall dafa foog ne kii du dem fenn parce que boobu idée.
Ah, loolu mu ngi répété de.
Waaw.
Ndaxte tamit Bougane mu ngi fi, nguuru Diomaye ñu
Non, dama ne Macky Sall li tax moo yaakaar ne Sonko du dem fenn mooy idée yi nga xam ne ci la doon wax. Macky Sall miinutoon loolu ci politique. Macky Sall li mu miinoon ci politique mooy ànd ak ay maire, solo leen ay xartum, wut ay gone, wutal leen ay teset, joxe 2000 2000, am xaalis tuuti mën a dem. Sonko génn, amul xaalis, amatul salaire, dem di def ay cagnotte, ay cotisation, Dem ci débat plateau yi di débat affaire yooyu.
Ay débat.
Macky Sall danaan kii mënumaa jaaxal, moo tax teelu koo fexeel. Mais bi mu ne ba am ampleur ba nit ñi di ko wuy si nag, ba mu xam ne booy bi fi mu jëm baax na, ci la ko tàmbalee fexeel. Loolu moo nekk jafe-jafe bi.
Est-ce que loolu moo daal est-ce que loolu moo daal Bougane?
Waaw, léegi Bougane, non,
Est-ce que du ndax fi Sonko jaaroon foofu la bëgg a jaar ba tey ñu commencé di pexe.
Bougane moom nee na Sonko ko jàngal. Waaye li ko Sonko jàngal Da ko mokkul.
Élève am la.
Élève bu mokkalul la.
Ah, leçon bi mokkul.
Xam nga lu tax mokkalul? Mooy moom Bougane daa waroon nekk ci logique di liggéey liggéeyam, di liggéey liggéeyam ba keroog ñu teg ko injustice, mu door a roy Sonko. Sonko ba ñu ko tegee injustice, nu mu def? Mu door a roy loola. Fi mu ne nii daa waroon a roy Sonko ci bi Sonko di door a jóg, da ko waroon roy ci ay idée ak ay débat ak ay programme. Bu ko royee ci loolu nag ba keroog gars yi di ko faagaagal, di teg dara ci kawam, mu daal di door a riposte. Te boobaa nag loolu day jafe, parce que am Macky Sall amatu fi. Injustice boobu mën naa am dana ko xaar ba sonn, duñ ko ko teg.
Ñi da nga yaakaar ne ñi dañoo juste.
Loolu lañu waneegul.
Merci.
Ah, léegi nag moom jafe-jafe bi mu am mooy Bougane fi mu ne nii ndimbal la yeyoo.
Waaw, déet waay.
Daa yeyoo ndimbal ci wàllu xalaat. Ndax dafay demee xalaatu boppam te digluwut, te yoon wi mu jël baaxut. Tey jii moo ko dugal ci li mu nekk.
Am na ñuy wax ne ñàkk soxna gi mu xam si ne soxna si.
Yéenewuma ko. Yéenewuma ko parce que non, bëgguma dugg ci loolu, dafa xaw personnel.
Peut-être ah.
Léegi parce que moom fi mu nekk nii, ban Sénégalais nga gis mu préparé ab saagam pour dem kaso? Kenn. Parce que kenn préparé wut a tooñ di dem kaso. Kaso tooñ moo fa yóbbu nit. Képp ku préparé sa saak ne boo demee kaso moom ngay yóbbaale, mooy da nga yaa ngi wax ne man Sénégalais, man maa ngi bëgg a tooñi, tooñ gu ma yóbbu kaso.
Bougane da ko def.
Léegi nag moom ba mu ko defee noonu ba nit ñi waaru, mu dem jëf ko nag, ñu gis na mu ko jëfee mooy fii mënu ko fee jaar parce que président nangam ak nangam, comme ni ko président waxee biig. Moom mu daal di dem def loola bañ tëj ko. Léegi Bougane nag erreur bi gën a rëy mooy.
Mais est-ce que nag, est-ce que tamit Président ngi fi, war naa tere, war naa tere.
Xaaral. Bougane, erreur bi gën a rëy mooy lim naan sama saag bi, sama saag bi lépp, moom mi ngi calculer chambre climatisée wala yi am ventilo ya nekk Rebeuss, nga xam ne chambre VIP lay doon, nga xam ne bu ñu tëjee politicien wala kilifa day fay ñu wutal ko chambre yooyu. Bougane moom li muy wax kaso lépp, moom chambre yooyu la doon xalaat, mais xalaatul kaso Tamba bu am 48 personnes. Loolu la fàtte, xalaatutoon loolu.
Ci chambre bu 48 personnes.
Gis nga nit booy gan ga, da ngay gan ga jàmm. Yàlla daa bëgg kuy wut jàmm. Gis nga boo dee wut jàmm, ci la la Yàlla di mën a joxe jàmm.
Jërëjëf.
Mais gis nga nit booy wut fitna nii, foo toll naan kaso, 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 ak foo toll def conférence de presse di saaga, maanaam Yàlla day xool li nga doon wut yow, mu multiplier ko ba mu mat 10.
Jox la.
Mu teg la ko. Wax dëgg Yàlla, Bougane li mu doon xalaat mooy chambre VIP bu Rebeuss. Tey ji mi ngi mujj ci chambre Tamba ak tàngoor yi nga xam ne 48 personnes. Yàlla na ko fa Yàlla génne ci lu gaaw.
Amiin, amiin.
Buñ ko attee, maa ngi ñaan buñ ko attee la 30, ñu bàyyi ko. Te buñ ko bàyyee, defe naa ne li xew dana ci jàng ay leçons.
Incha Allah.
Loolu mooy li ma ci.
Jërëjëf Serigne Mor Sourang, dafa mel ni li ñu jagleeloon ci waxtu ñu ngi ci càppaandaw gi. Say tàggu kàddu tàggatoo rek yan la ci lu gàtt?
Samay kàddu tàggatoo, damay jaar rek fii, ginnaaw bi ma sante ñi doon seetaan ñëpp, di leen gërëm. Damay jaar fi président jaar, mooy politiciens yi ñu ngi jëm ci ay élection, nañ moytu violence, nañ def lépp ci jàmm, def ko ci ak dal. Ndax am na élection yu ko gënoon a métti, jaar na fi ba jàll ci jàmm, Sénégal yëpp joxante loxo. Kon nañ bàyyi xel lool ci élection yi. Ku bañ nag ku tudd nit, maanaam sa leader boo xam ne yéen sa wujju la ci politique, saa buñ ko tuddee nga saaga wala nga xeex, moom élection yi violence bu ci amee yaa ko indi.
Dëgg la.
Parce que nit romb la di politique, nga tudd aw wujjam, loolu ku ko munta digérer mënoo politique. Loolu dañ ko war a nangu. Abdoulaye Wade daje na fekk Macky Sall, Macky Sall daje naa moom, mu ànd ak ay nit ñu tuuti, xaw koo saboote noonu. Loolu politique la. Da ngay ànd ak, da ngay dem génn dugg sa oto di politique, romb booy ñu la Diomaye wala ñu ne la Sonko.
Mënta ñàkk.
Nga ne da ngay saaga wala da ngay xeex, boobu violence amee yoo ko indi.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Mor Sourang, amaan nañ mbégteeg bànneex si xëy yow jotaay bi, di la jaajëfal bu baax a baax, di ci jaajëfal également ñëpp ñi nga xam si ne ñoo doon topp à travers Rafah TV, la chaîne télévision culturelle et religieuse, ci émission bi di La Voix du Peuple. Di leen jox dig daje beneen émission incha Allah. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.